Ci yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Balek Diomaye Faye gi Ousmane Sonko ne woon toog na ca bu yàgg, dafa mel ne président jëlaat na balek. L'Observateur nañu boobu buub ñu bari ci ñooñu Sonko yi an leen sànni ca sën ba. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne ci ndajem conseil des ministres bi woon démb, bari nañu njiit réew mi jël dogalu wàcce leen. Ku ci mel ne Waly Diouf Bodiang ma jiite woon porum Ndakaaru, président de la République Bassirou Diomaye Faye tëbal na ko. Moom gardien bu gardien de la révolution di Waly Diouf Bodiang mi fi doon wax ne bés bu Macky Sall di tegaat tànkam ca palais ba, invitation Ousmane Sonko ko fay dugal. Ndekete moom Waly Diouf Bodiang, bu Macky Sall di dugaat palais, du ko fekk ca porum Dakar. L'Observateur dolli ci di ñu xamal ne président, ginnaaw bi mu faxasee ñenn ci jege ñaale Ousmane Sonko yi, xëccaat na Cheikh Dieng ma ñu dàqee woon ci Office national assainissement di ONAS. Ñi Diomaye Faye bale ñu génn démb, L'Observateur mi ngi ñu ciy limal Babo Amadou Ba, Soukey Diop ak Lamine Baralo. Dahirou Thiam ma jiite ARTP, journal bi nee nañu na waaj ndax moom it jege na loolu tëb. Diomaye Faye li mu yore jamono ji, Source A nee nañu romb na ak bale. Bulldozer di ndëraan la yore, di déqi ak di déjëte. Dàq na Waly Diouf Bodiang, dàq na Souley Kane, dàq na Babo Amadou Ba, dàq na Seydou Diallo, dàq na Mamadou Lamine Barolo, dàq na Alioune Kébé, di ñoo xam ne ku ci nekk ci ñoom dégg nañ la bu yàggul nga féddali sëg péeteeg Ousmane Sonko. Ñoom ñi ñu dàq ñu bari ci ñoom, journal bii di Point Actu xëy na ràñsale seeni photo ci xëtamu njëkk, muy Waly Diouf Bodiang ma newoon ca porum Dakar, di Babo Ba ma newoon ca 3FPT, Lamine Barolo ma newoon ca ONFP, Yelamine Goumbala ma newoon secrétaire général bu ARTP, madame Soukey Diop ma newoon ca FERA, Bekay Diop ma newoon ca ANAM, Seydou Diallo ma newoon ca pharmacie nationale d'approvisionnement, Seydou Kosso Sène ma newoon ca cadre de vie ak Alioune Kébé mi newoon ca centre fonction publique locale. Ñoom ñëpp, yéenekaay bi nee nañu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye tëbal na leen. Bi ñu tullee Waly Diouf Bodiang mu génn ca borum Dakar, kañu fa teg ngir mu war ko faa wuutu mi ngi ci xët mu njëkk journal L'Info, Dun Paate Mbeng la tudd. Walf Quotidien nañu ginnaaw mbale mu njëkk mi, baleeg Diomaye Faye gi génnaat na démb ba yóbbaale ñu bari. Les Échos bind ne Diomaye Faye mi ngi wéy di faxas ñooñu Ousmane Sonko yi, di placer ay nitam. Waly Diouf Bodiang borom tout fini par finir, mu di loo gis dafay jeex, moom jeexal na ci direction générale porum Dakar. Mamadou Thiaw, maire bu Tassette, Diomaye Faye cëral na ko ba dénk ko ANAM di Agence nationale des affaires maritimes. Docteur Awa Ndoye moom it, Les Échos nee nañu Diomaye Faye cëral na ko. Cër bi président de la République Bassirou Diomaye Faye cëral Macky Sall ba war koo dalal tey jii ci àjjuma yi ci audience ca palais de la République mi ngi ci journal yi. Le Quotidien tuddee ko rencontre sans commentaire, ba di ñu wax ne waa kër Macky Sall yi, mu di waa APR, li ñu gis ci ni président de la République Bassirou Diomaye Faye doxalee ba fas yéene dalal Macky Sall ci audience tey jii moo di Diomaye Faye dafa rombale boppam mbiri partisan dig par parlo ak patriotisme dëgg la ci wane. Les Échos nañu 2 at ak lu teg ginnaaw bi mu jógee ci réew mi, moom Macky Sall mi ngi ñëwaat. Soxnaam di Marième Faye Sall moo ko fi jiitu, ne moom yegg na fi bërki démb. Ma nga woon démb ca permanence bu APR, dafa demoon doon nuyoo ko saafonteeg militant sympathisant yu APR yi, waaye toj na fa ndax moom Marième Faye Sall moo yore woon ambiance ba. Li ngan gi di gàtt gàtt, Les Échos nee nañu du tee bari nañu fas yéene fa bu ngir dem teeru ji Macky Sall teeru bu rëy. Ak ñëwaatam ci Sénégal moom président Macky Sall, journal L'As nee nañu ñëwul guddi te jaarul ci buntu bu ndaw bi. Un retour gagnant la ko yéenekaay bi tudde. Journal L'Observateur nañu waa APR ànd nañu ak Marième Faye Sall def démb réglage yi mujj ngir waajal ñëw président Macky Sall. Direct News nañu wàttoo dellu ca ndaala. Président Diomaye Faye mi fas yéene recevoir ci audience tey ji président Macky Sall, li muy wane mooy Sénégal moo dellu ci la ñu ko xamee woon, mu dig juboo akuk rafetoo.
Seen warga zëm